Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñi ne nañ leen di réprimer, utiliser police, utiliser gendarmerie. Tey yéen a yor police ak gendarmerie, mais yéen a continuer di saaga nit ñi, yéen a continuer di tiital nit ñi, yéen a continuer bugg ñu imposer beneen loi.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy di rek ab mouvement boo xam ne ma ngay sàkku rek ci Conseil constitutionnel mu daal di constaté nag vacance bi nga xamante ne rek ñi nekk ci nguur gi di Jomaay nag ñu ngi koy def, jarale ko nag ci kii di Ousmane Sonko. Moom mouvement Sauvons la République di dugg sàmm suñu réew daal di nay dajale nag ay formation politique comme Alliance Démocratie ngir Afrique nag mën a jëm ca kanam, jow leen bu Maître Jaraaf Sow ak MCSS bu Fulla ak Fayda, Abdoulaye Mamadou Guissé ak yeneen personnalité publique yoo xamante ne rek daal dinañ leen gis nag, ku ci mel ni ancien commissaire bu police di Cheikhouna Cheikh Sadibou Keita. Ñoom nag daal dinañuy def nag ab saisine ki démb ci altine ji, yemoo ko 3 fan ci weeru juin ci atum 2024 bi, ci kanamu Conseil constitutionnel, ginnaaw bu ñu biralee ab lettre nag di wane rek danañ dakkal nag wala sax lii di démission, jëmale ko nag ci vacances yi nga xamante ne rek nguur gi ñu ngi koy daal di def, rawatina nag njiital réew mi di Bassirou Diomaye Faye, jaarale ko nag ci turu premier ministre bi di Ousmane Sonko. Ci document bu nu mel, ñoom ci seen jëmmi bopp daal ñoo ngay sàkku rek ci ñooñu nag ñu daal di bu ñu jotee seeni lettre ñu daal di xam ne rek cascade ambassadeur yi nga xamante ne ñu ngi koy def, maanaam daal di daw fu nekk ñu dem fa rek, nañ ko daal di xoolaat comme nag nañ ko Chine di defee ak France, Maroc ak ñi nga xamante ne rek jamono ji nag ñoom ñoo nekk ndawal buur. Moom moo waral nag ñuy sàkku rek ci président bu Conseil constitutionnel di Mamadou Badio Camara mu daal di def ab constat ginnaaw démission bi nga xamante ne rek ñu ngi koy sàkku nag ci ki nga xamante ne rek moo fi wuutu Macky Sall. Ne nag nekkul lépp kii di Abdoulaye Mamadou Guissé ak CI, ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dinañu saisir yemoo ko 4 fan ci weeru juin préfet bu Ndakaaru, gannaaw correspondant bi nga xamante ne rek daal dinañ koy biral ngir nag fësal xibaar bi nga xamante ne moom moo ñeel seen manifestation yi ñuy amal foofa ca place de l'Indépendance niki àjjuma yemoo ko 7 fan ci weeru juin ci atum 2024 bu 15 heures jotee. Mouvement Sauvons la République moom tamit nag di dugg sàmm suñu réew nag, ñoom ci seen jëmmi bopp daal ne nañ daal du ñu rester rek tekk tekkaara, maanaam daal du ñu toog rek maye pat pataaral ci li nga xamante ne rek moom mooy am, jëmale ko nag ci régime bu yees bi nga xamante ne rek mi ngi def lu ko neex, ku ci mel ni rek première victime bu république ak seen principe de valeur yi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di teg. Jamono ji nag ñu ngay utiliser seeni force rek ngir notion bi, waaye nag jarale ko ci coordination boo xam ne bu tournante. Ñoom ci seen jëmmi bopp daal ne nañ leen kese moom moo leen ñor rek mooy République du Sénégal, intérêt sénégalais yi, di kat yi nga xamante ne rek daal dinañu koy yëkkati. Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek impôt ak média. Réunion d'urgence bi nga xamante ne rek ñu dirigé nag bërëb bu tasukaay xabaar yi nag daal dinañu koy fas yéene amal ñeel fiscalité bi. Ñu fat leen kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam rek dafa daal di sàkk woon lekk ngir éponger li nga xamante ne rek moom mooy bor bi nga xamante ne rek fiscal lañ ko dippee ñeel entreprise de presse, ginnaaw nag bi ñu bloqué seen compte bancaire groupe Avenir Communication. Patron de presse yi ci seen jëmmi bopp rek daal dinañuy jël ab dogal nag ngir takku ba dëgër wala rek ñu daal di convoqué nag seen i nattango yi ab réunion boo xamante ne rek réunion d'urgence la ngir waxtaanee ci nag li nga xamante ne moom lañ leen di topp ñeel impôt yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko war a fay. Boobule rencontre nag daañu ko amal niki àllarba ji bu 10 heures jotee fi nga xamante ne rek moom mooy ci siège Africom. Kii di président CDEPS di Mamadou Ibra Kane ma ngay daal di fàttali rek ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi nekk nag ci bërëbu tasukaay xabaar yi que ne nag ñu ëpp ci ñoom rek daal dinay jot notification bu nu mel ñeel service impôt yi ci li nga xamante ne rek moom mooy seen bor, ñu dippee ko nag dette fiscale. Ñenn ci ñoom nag gis nañ ne seen compte bancaire yi nag daal dinañ leen di bloqué. Ñu fàttali leen rek patron presse bu patron ñoom patron presse yooyu nag nekkoon nañu ak audience ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon président de la république ba woon di Macky Sall. Moom nag dafa daal di dogaloon rek ngir faxas lépp loo xamante ne rek boru entreprise de presse la, mu toll nag ci 40 milliards de francs CFA. Ay mbir mi nag mel na ni ba nëga ni rek boobu lee mbir nag mujjul sotti. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.